Question d'actualité. Dëkk bii lenn lëmbayu ko jamono jii bi dul Sonko, Adji Sarr. Ndax yéen bi am ngeen droit wax ci sax?
Waaw, loolu am nañ droit wax ci bu baax a baax, mais loolu su ma ciy wax, damay summi sama mbubu jànkatu xasaayit, summi sama mbubu comme jànkatu xasaayit rek daal. Bu fekkoon ne loolu robu avocat la, dama koy summi teg ko ne sol mbubu citoyen, ndax man citoyen la, patriote la aussi. Loolu war naa see mën a wax bu baax a baax a baax a baax. Waaw, li ma ciy wax bi ci jëkk mooy ñun ay jullit lañ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay wax ni addu'a silaaxul muslim. Nee na ñaan mooy ngànnaayu jullit. Te jullit bu jàqee, bu mu jël yar, bu mu jël yat, bu mu jël xeer, bu mu taal, bu mu toj, bu mu saaga, bu mu dóor. Waaye jullit su jàqee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na na ñaan. Kon nan ñaan Yàlla ñun ñépp, Yàlla indi jàmm, defal ko tawfiq. Sonko mi nga xamante ni dañ koo tuumaal, te ñëpp xam ni tuuma ji du dëgg, ñu jàng fatiha, jàng fatiha, def 70 ayatul kursi yi, kenn ku nekk ñaanal ko Yàlla, Yàlla musal ko, sàmm ko ba kenn bañ koo mënal dara ci kàttanu suñu borom.
Amiin.
Te dëkk bi aussi Yàlla indi fi jàmm, ñu nekk ci jàmm ñun ñëpp. Kantaa ñu ko tuumaal ak ñi ko waxal loolu yi, man loolu boobu côté boobu moom awma ci wax, parce que jigéen ñi nga xamante ni ay jigéen lañ sax tey jàppale jigéen ñi, ñoom participer wuñu bii yoon nii, ngir xam ne lii yëpp ay caaxaan la ak ay fo. Ndax kenn ku ne gis na profilam, profilu Sonko ci ni mu dëggoo, liggéey ci benn impôt et domaine, am fa ay ati at, te luubuloo fa, yàqoo fa dara, di pratiquer l'islam aussi toujours. Ñu gis la nga yor jëmm jooju ak profil bu toll noonu di ko présenté aussi. Loolu aussi ñëpp xam nañ ni lii xëy na ay tuuma rek la, waaye Yàlla na ko Yàlla teggil ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Barka alquran.
رفعنا إلى الماء الذي قد
Yéen mbokki taalibe yi, abonné leen gaaw ngir ngeen di mën a jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci As-Salikha TV. Da ngay bës fii ñu bind s'abonné, boo noppee nga teg ci cloche bi. As-Salikha TV, une chaîne religieuse et culturelle au cœur du mouridisme.